Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, dofu maam Khalifa Niass la ñu fekk si, muy kilifa, waaye mbokk yi di xarit ci Ousmane Sonko. Ku ne gis na ne Sonko heure bu duggee Kaolack dana ñëw ba këram ziar si ko, muy borom baatin. Mu ne ma ci Sonko laa bokk ndax Sonko mooy suma waay, mais nii ñu def Makhtar Ba metti na ma. Dinaa ko laaj wàcce gi mu wàccee Makhtar Ba, lan moo tax mu metti ko, ndax moom bokkul ci waa kër Macky Sall yi. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee njariñ. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee ñaan Yàlla, danañ waxtaanee ku ñu naawtal mu dem ak ku ñu yàqal ak nit koo xamante ni lépp lu mu dugg rek mu yàqu. Mais laata loolu dañuy bàyyi dofu maam Khalifa mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne Cheikh Tidiane Niass, ñoo ngi lay ziare.
Auzubillahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alaaji, dégg njëkk nga may laaj loolu, dama am lu ma métti ci réew mi. Li ma métti nag, kenn tegul ñu ko ku dul président de la République, monsieur Macky Sall. Sa état ak sa nguur, sama yoon nekku ci. Sama yoon bëggu cee nekk. Kenn laa maso opté ne même président Ousmane Sonko su jëloon nguur gi di ma laaj ne ma kan nga gis jikkoom doy ma ci nguuru Macky Sall, donte du ma ko laaj, mais exemple la. Kan nga gis jikkoom doy ma ci nguuru Macky Sall pour mu mën a liggéeyal société Sénégal? Ma ne ko Makhtar Ba la. Du xaste, du saaga, du dugg ci yenn politiciens yi ñuy dugg. Njëriñu askan bi moo ko ñor. Te man wama Alxuraan def ne wama shahidna illa bi ma alim na. Nit ku ne booy seedeel nit, seedeel ko la nga xam ca moom. Ànd ak Macky Sall taxul nga bon. Ànd ak régime bi taxul nga bon. Ñëpp it taxul ñu bon, am na ñu baax. Ña baax nag, kenn kooka ma xam ko, sañ koo seede, muy Makhtar Ba ca la bokk. Damay seede la ma xam ci moom. Dama ni Makhtar Ba, Coupe d'Afrique bi lim ci daj, président de la République daju ko ci pour coupe ñëw fi. Loolu lu ma xam la man. Am na ci ñoo xam ne ca Saloum datak na nañ ci ñenn ci ndaw yi Makhtar Ba yi retourné ñëw ci man di ma ci ñaan loo Yàlla, te xoolul ne man ci Ousmane Sonko laa bokk wala feneen. Billaahi wal kitaabi, ci wàllu coupe ñëw ci réew mi. Première ba ma njëkkee génn def sortie ne coupe d'Afrique damaa bëgg mu ñëw ci réew mi. Yenn ci ay ndawam détecté nañ ma, waxtaan ak man, laaj ma yenn ci sarax, ma wax ko. Te la ma gën a neex ci waxtaan bi mooy sëriñ bi bañ sañoon waxu politique ñu jël ko teg ko ne la xool luy jëriñ suñu réew. Ndax waxu Sénégal moo ñu ñor, dañoo bëgg coupe bi ñëw fi. Te Makhtar Ba lim liggéeyal réew mi, lim yéene sport, lim yéene réew mi, yéene na lu raw réew mi Coupe d'Afrique, waaye Coupe du monde la yéene réew mi. Te gis nañ ne boo ci dugalee sa loxo, Coupe d'Afrique ñëw. Man de leen bismillah, li ngeen ma oo kay mën naa leen ci wuy si, ndax li ngeen ma oo ci la ma Sonko oo mooy bëgg sa réew. Bismillah, ñu waxtaan ba déggoo, ma yebal leen feneen ci ay góori Saalum yu uutee, ñu dugg fa, dugg ci ñeneen, sonn ci ba Coupe d'Afrique ñëw. Muy waaj dem Coupe du monde, regretté ay kilifa, ay góor. Man xam naa ay kilifa yoo xam ne ni ci biir Saalum ak li ko wér regretté woon nañ Makhtar Ba, regretté na leen. Ñii mu daggal leen ay billets, ñii mu jox leen alal, ne leen Coupe du monde même buñ ko jëlul damaa bëgg ñu dem final. Commencé woo cee sonn ba desul lu dul mu war a dem Coupe du monde ak fi mu ko war a demee dans 2 mois, nga wàcce ko, fal koo xam ne kenn xamu ko. Fal koo xam ne kenn xamu ko. Ah, mission complet, moom mooy seul ministre boo xam ne matale na ko, muy Makhtar Ba. Macky Sall, bu dee njëriñu askan bi moo la ñor, Makhtar Ba mi delloo ko sport bi. Lu masta am nag ci nomination lañ bëgg mooy nominé askan bi wàcc ne kii neex na ñu nga delloo ko ko. Mbër yi d'accorduñ ci. Sëriñ si d'accorduñ ci. Mboolem koo xam ne yaa ngi ci citoyen nga, doomi réew mi nga, d'accordu ci. Footballeur yi d'accorduñ ci. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ma mënta wax. Kon kii liggéeyam rafet na, du xaste, du saaga, du wax lu mu warta wax, du xasante ci politique, te yaru na, te aw na ci yoon woo xam ne nii mooy yoonu Sénégal indi Coupe du monde. Kon bu ko yàqal loolu. Ki nga fal nii, kooku débutant la, ñu ngi dem ci Coupe du monde, ko day commencé waat di. Bu ñëwee xamul Sadio Mané lu mu bëgg ak lu mu bañ, xamul Aliou Cissé li mu bëgg ak lu mu bañ, xamul Serigne Cheikh li mu bëgg ak lu mu bañ, xamul keneen. Makhtar Ba xoolu ci loolu yëpp. Man Makhtar Ba dafay yem ak moom. Koo xam déggu demal, koo xam ne leer na ko ne man Sonko moo de sama xol bi, moom laa ñaanal, soxla maa ñaanal keneen. Nga ñëw ba ci man, boole li la neex ak leen naqadi, yebal ay nit ñu ñëw ba ci man, toog ak man, ne ma: "Sëñ Cheikh, damaa bëgg lépp loo jàppoon ci wàllu politique nga ba ko ngir nga ñëw ñaanal ñu Yàlla ngir réew mi jël coupe." Waaw, xoolal loolu. Ba pare nga koy añalee li di ko fayee lii. Waaye ma Macky Sall, man damaa yaakaar ne ba di baaxut.
Të mais lii doy na waar. Am na beneen point boo xamante ni su ma fa teelee dugg ak yow, émission bi tamit mën naa yàqu, ndax am na sëriñ su toog ne Ousmane Sonko du nekk président 2024. Loolu duñ ci wax léegi, mais balaa boobu nañ ñëw ci li nga ah kon tontu ci.
Gis nga, kàcc ak bëgg buzz dafa am lu ko jar. Dafa am ñoo xam ne maanaam seen xar kanam, boo leen xoolee rek ñu ne ay sëriñ lañ. Nga xool seen cëlmaay rek, amuñ benn leer. Daf lay leer na ñii Ay kàcc kese la ñuy wax. Nit dafay wax lum xam. Nit dafay wax lum xam ba muy 15 yoon. Buñ la dugg fi ñu toll nii, yëf yi xam nga fu ñu ko teg. Mooy xool nañ sëriñ si li ci ëpp nekk on top. Sëriñ si nekk on top di ñaan Yàlla muy am. Réew mi xam leen ku ci mel ni man. Ñëpp retourné dem ànd ak Ousmane Sonko di ko ñaanal Yàlla, ñu créé ay mbocc ci suuf ne leen wax leen ne Ousmane Sonko bu mu jël réew mi. Foofu lañ toll léegi ci réew mi. Man nee naa nag Ousmane Sonko, képp ku ko wax leen su may rëq sa ndigg, kala yebal laay rëq ndigg ba pare soo jekk ci yow. Ñooñu nañ moytu taxaar ma. Nañ moytu taxaar ma ba muy 15 yoon. Te nag nañ fàttali ko ne VAR am na nag. Nañ bàyyi xel bu baax loolu, waaw.
Tey am na point boo xam te bëgg naa dugg ci, mooy wàllum xaw ma wooj la, xaw ma nopp. À part nopp, am na lu ñuy wax dott tamit, dott dij nit ki ci benn bërëb.
Alaaji dégg, tey damaa bëggoon ñu wàccee niveau bi, waxtaan ci xam-xam. Dafa am lu ñuy wax nopp. Nopp nag mooy boole ay nit. Mu am ay façon. Am na koo xam ne tubaab la, nit ku weex la, bokkut ak yow tabian. Kooku boo ko naree nopp ci alquran, parce que gëmul alquran, dafay yéex. Bu ko defee ñun alquran mooy yéex, fekk alquran duñ ci dugal tur woo xam ne du jullit. Kooku da nga koy dugal ci ay fas, ci ay reen, ci ay sëf ak i mbir. Nopp yemewuma ci mbindeef ci kaw suuf. Dama ko jàngi, xam-xam dama ko jàngi. Démb tey soog di ñëw, damaa dem ci réew yu uutee. Sama waajur mi ngi dund, jàngal ma ko. Boole ma ak ay góor yu uutee di ay làkkat yu uutee, ma jàngi ko ba xam ko ñëw. Nopp nit ki, xoolal na taxaw romb la nga ne diw mii diw laa gën a bañ ci àdduna. Ma teel la ko, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, dina la bëgg nu raw ni mu bëggee ndeyam ak baayam. Benn mu ngi noonu. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne mooy nit ku ñuul la, bëgg nit ku ñuul. Kooki dafay tënku ci maawi yu naari yu haawi yu turaabi yu, mooy nga xam ndax tabiam lii la ak tabiam la la. Fekk xamoo ko, doo ko mën a nopp jàpp ko. Kon nañ dem ñu jàngi xam-xam. Beneen bi ci des mooy wàllu doot. Buñ la doot mooy jabar juy dem. Koo xam ne da nga koo takk muy dem rek. Maanaam di taxawaalu yu mel noonu, xamoo fu mu dem, di jaay boppam ak yu mel noonu. Kooku la mag ñi daan wax doot ko, maanaam mooy daaj ko. Boo koy daaj, ñu ngi koy defee ci gënn yi ñuy tuxee, gënn tuxukaay. Te la ñuy bind secret, def ko, suul ko ci buntu néegam. Incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, beneen góor du ko tiim ko dul yow. Xam-xam yooyu ñu ngi fi, nañ ko leeral. Ab sëriñ du comédien. Nañ bàyyi mbiru sëriñ ji ñu jàppee comédien, jàppee ko ay théâtre kat, jàppee ko ay mbir yu uute. Gis nga mbir yi, suñ maam yi dañ cee sonnoon, fekk fi ceddo yi bëgg a def ci xam-xam ci bopp nit ñi bañ xam ne ñaan Yàlla am na. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Nit mën na tee tur di zikar, di zikar ba jàpp ponkalam jinne joo xam ne daf koy indil alal joo xam ne day taw te du dagg. Nit mën na jàpp, mën na zikar di zikar ba jàpp tur rawxaan boo xam ne nii mbooleem ñaan yi fa ñuy validé wu ci yow lay validé wu. Waaye du ay caaxaan ak ay jouer théâtre ak ay film ak def say mbir ak ñu leen sëriñ du loolu. Nañ bàyyi comédien gi. Nañ bàyyi comédien gi, ñu dem ñaani Yàlla. Ñaan Yàlla du lu ndaw. Sëriñ boo gis mu taxaw ci télé di xaacoo ko di nangam naan mën naa ñaan Yàlla, mën naa ñaan Yàlla, du yaa koy wax, nit ñee la koy wax. Nit ñi ñoo la koy wax. Mooy lan? Mooy lépp looy wax nit ñi nañ ciy teg seen bët. Man mosu ko maa wax lu teggeeku, ndamuwuma nag, waaye Alquran moo ne la in zakartum la azidannakum. Yàlla moo ne su ma leen defalee teranga, teranga yooyu sante leen ma ko, ma dolli leen ko. Mooy lu suñ mbokki murid di def. Sëriñ Tuubaa, Yàlla daf ko defal teranga, mu dem ñibbisi, ñu jël seen alal yëpp xëpp ko ci benn bis di berndeel gan ñi. Teranga juñ fësal, ku wax ne teranga kenn du ko fësal, waxoo dëgg, jàngoo. Teranga dañ koy fësal ba ñëpp xam ko. Teranga jooja nag dafa am nuñ koy fësalee nag, waaye du taxaw di comédien ka théâtre ka taxaw fii ka lu ne nga def ko, yuuxoo ko, dóor ka xàccu. Loolu du sëriñ. Nañ bàyyi yëf yi ñu yàq. Yëf yi, ñaan Yàlla lu simple la, waaye lu simple di la, ndax dafay laaj nga téye kurus, fanaan ci jaamu Yàlla, xam ay tur, xam ay ismu, looy rëqee ndigg nit ak looy génne, looy jéggalee nit. Man kenn du ma tooñ 24 heures sur 24 heures rëquma sa ndigg. Ñama fi tooñoon nekk ci nguur, kenn validé wu leen ci dara, kenn déggatu leen te du leen déggate ba mbaam naaw. Ña ma fi tooñoon ànd ak état, nit ñi damay rocc xol nit ñi, nit ñi da leen saaga ndey te duñ ko mën a kii nii. Noonu la nit di xeexee, mais sëriñ du xeex ak ay loxo. Sëriñ ci baatin lay xeexee, téye kurus ci ismulaahil azam. Bi ci des mooy wàllu këyit gi nga ma laaj. Gis nga lii laa fi Qurayshin ba mu jeex, am na lim loo koy bind boole koog ya nga ko war a booleeg nit ki mënoo muusa ko waane. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, këyit bu mu mënti lijjanti si kaw suuf day sotti. Dëgg xam-xam dafa am, waaye ak nañ koy amee. Ñun dañ koo jàng ji woon, dañ koo jàng ji woon, xam ko, man ko, sañ ko. Maa bëggoon ñu toog ci plateau, tëj ñu ciy néeg, ñu ne sëriñ bu ci nekk na nga def loo xam ne sa baaxu maam la nga xool. Pas caméra de, nañu tëj ci néeg, kenn ñëw taxaw témoin, ñu ne sëriñ bu nekk na nga def sa baaxu maam nga xool. Barke Mouhamed, dana bëri ñu tëj ci néeg, dañuy daw, dañuy jug wëqee daw, dañuy jug wëqee daw. Ak yeneen ak yeneen. Nañ bàyyi yëf yi ñu caaxaanee.
Ñaan Yàlla yomb na. Ñaata nit ngay gis ñu lay tawat seen soxla? Nopp gu gën a ndaw boole sax sëriñ si mënuñ ko. Nopp mënuñ ko. Ak yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax. Jox nit kayit mënuñ ko. Ku bëgg am doom, loolu ni mu yombee. Muhammadu Rasulullah wala seen maaxal kufaar ba laay ji jeex, nga bind ko 77 fois, takkal ko jigéen, jëkkëram takk ko, danañ am doom. Basmala waxoon naa ko fi, ñaata yoon laa fi waxoon karnaas basmala, bismillahi rahmaani rahim, ku ko bind 111 takk ko, sa jëkkër takk ko, da ngeen am doom. Ku ko bind 111 di ko sangoo, doo ñàkk. Bismillahi rahmaani rahim, ku ko bind limam 99 fois mu tollu ismilal azam yi, kenn mëntu musu ko ba kenn du la dégg ni mu déggee ñu siiw ñi. Bismillahi rahmaani rahim, ku ko bind limam 92 mu jàpp limam Muhammad, kenn mëntu musu ko ba sa tur duñ la dégg. Bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko bind limu 1 million 176 fois di ko sangoo, billahi lazi la ilaha illa hu, fépp fu ñuy dégg nit ñu baax ci réew ma nga nekk dañ la dégg. Nëbbatul, ñëpp danañ la dégg. Surtout Yusuf gi boo ko jëlee yaatal faa gi, jël faaw ni bindee ko lem ca biir sa tur, nga xooj ko boole ko 111 basmala bismillahi rahmaani rahim, jaxase ko moom di ko sangoo, kenn mënul musa ko waane. Billahi wallahi taala, doo mel ni biir, doo mel ni jamaa ci biir nit ñi.
Basmala am nga ci secret nag yu doy waar.
Yooyu bëgguma ko wax sax. Dégg ñii tiitaru fii yëpp di wax, bu guddee fii la ñuy ñëw. Billahi wal kitaab, barke alxuraan, ñii tiitaru yëpp bu guddee fii la ñuy ñëw. Nañ bàyyi seen caaxaan yi, ñu dem jàngi xam-xam, bàyyi client yi ñuy nax, bàyyi seen caaxaan caaxaan yi ñu dugg, nañ faj aajo nit ñi. Ay maa bëgg ku mën a faj aajo nit ñi, waaye yow buñ la waxee benn ñaan nga boole ko nit ki, kenn xamul nuñ bëgg a ñaanee. Nañ changé yëf yi, nañ toogaat ñu xool yëf yi. Yëf yi du comédien ku jug taxaw ne man mën naa ñaan Yàlla, doo xam ku mën a ku mënut.
Sëñ Cheikh Tidiane Niass, tey bokk na ci yéen Saalum Saalum li ñu leen bàkkee mooy alliwoo, bind ci alliwoo xoos jox nit ki mu sangu. Yan xeeti gàllaaj loolu, kaaraange la wala wërsëg la?
Njaq yi fii, njaq yi fii am na fi ñetti njaq yu fi nekk. Benn bi boo demee ci Saalum moom la ñuy wax càngatuk ubbeeku, benn bi bayre, benn bi wërsëg. Loolu mooy àdduna. Ku am càng, ku am bayre, am wërsëg, ubbeeku, looy dee, looy desee woo dara. Képp ku fi ñëw ñu càngat la, kenn mënul musa ko waane ba duñu la dégg ci kaw suuf su ñett njaq yooyu noonu. Du lu yomb nag, du ku ne fii dugg it. Waaw, mais buñ waxtaanee ba juboo ci kàddu, nga ñëw dugg fi ñu càngat la ci ñett càngat yu bokkut, nga ñëw tey, ñëwaat gannaaw suba, ñëwaat gannaawaat suba. Billaahi wallaahi watallaahi, lépp lu ñu séddale cim réew mi, bokkal ci nguur, bokkal ci lu dul ñaata yoon laa fi taxaw ne ministère yi nañ fagaru. Seen nguur am na ci ñoo xam ne gis naa ne jeex na, ñu defoon ko ay ree. Ñaata yoon laa taxaw ne ministère yu bees yoo xam ne nii dana bëri ñu tey seen gémmiñ ne yaakaar ko am na. Ak yeneen ak yeneen. Mimi Touré mi lu ko dal nii, ma dimbale ko, wax ko dëgg tuuti. Na fagaruwaat, dafa am lu ko dal loo xam ne dafa am ko ko teg. Ci nguur gi la bokk. Ki ko teg ci nguur gi la bokk. Liggéey bañ ko def, fañ ko def ak nañ ko def ak bis bañ ko def ak fañ ko defee ak heure bañ ko def ak ka ko def ak lépp xam naa ko.
Kon tey ko.
Billaahi wallaahi wa taala, tant que mi ngi ci biir APR, naqar la fay jëlee toujours, moom Mimi Touré. Tant que mi ngi ci biir APR, naqar la fay jëlee toujours. Loolu dafa ñëw sama xel, yar ma ne naa ko wax, soxlawuma ko woon wax, soxlawuma koo gis, waaye na jug dafa na jug fagaru defaru boppam. Waaw, beneen bi ci desit, na bàyyi xel ci wàllu politique moom Mimi Touré. Am na waliwu yoo xam ne moom tàngal na seen xol njëkk ñuy dem. Na dem jéggalu njabootu waliwu googu noonu. Mimi Touré, bul fàtte ne ba ñuy téye Cheikh Béthio Thioune, moom moo yoroon dossier ba. Mimi Touré, bul fàtte ne ba ñuy téye Sidy Lamine Niasse, moom moo yoroon dossier ba. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yàgg naa ko wax ne ko bul nangoo nekk xaram sarax. Buñ lay dugal ci loo xam ne bu ëllëgee waliwu yooyee seen xol yi nga tàngal ak seen njaboot gi nga tàngal seen xol yi, sénégalais yi wala ka ngay liggéeyal du fipp dugg ci sa kaw. Kon jugal nga defaru juwaat. Jugal nga defaru juwaat. Fi mu toll nii moom moo toll ci jooy nag moom.
Waaw, kon lu waay rendi Wolof Njaay moom moo ko wax.
sa loxo lay naaj.
Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Tidiane Niass dofu Maam Khalifa mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Duñ ñëw fii ba dem nag te laajuñ ko ci li nga xamante ni mën naa ne daf ciy takk capitaine, muy néew kattan. Néew capitaine, tey capitaine nga ci, parce que kaddu kër gi toj na fu ne, waaye kaddu kër gi lëmbe na àdduna.
Kaddu kër gi de, dama doon ñaan sax boo ma ci laaj tey, ndax fan yi kar kar gi dafa bari. Góor dëgg balaa mën a sëy dafa war a def 30 minutes première jëflante, deuxième boo yéegee waroo jot sa bopp. Billaahi wal kitaab bi, loolu moo war a nekk dëgg dëgg góor. Jigéen boo ko bëggee ilif yor kàddoom, da nga ko yoral kàddu ko ca lal ba. Mënoo koo ñàkk a yoral kàddu ko ca lal ba ba pare ñàkk a yor kàddu gi nii, loolu mënul nekk. Clinique bi, kàddu kër gi mi ngi fi, luy yokk awra mi ngi fi, luy faj hémorroïde mi ngi fi. Jigéen joo xam ne da ngaa bëgg a dellu, maanaam da ngaa bëgg a xat, am na ci loo xam ne bu ñu la ko joxee da koy xatal, incha Allah mi ngi fi. Ak yeneen yoo xam ne dafay neexal sëy.
Sëy nekkul da ngay sëy rek tëñëx tëñëx yi, du noonu. Góor dafa am lu koy yor, jigéen am lu koy yor. Neex deret baax na lool, waaye tàng ca kawlal ba nag moo ëpp solo neex deret. Boo neexee deret tàngoo ca kawlal ba, sa neex deret jëriñu dara. Dañ naan ah moom kay xool ko jëkkër ji, pourtant naqadiwut deret, naqadiwut deret ci biti, waaye naqadi na deret ci néeg ba. Parce que jigéen lam bëgg nga bañ mu njaaloo ji, jox ko ko ba mu mat sëkk. Waaw, jigéen dafa war a jot boppam ni góor jotee boppam. Jigéen dafa war a daanu ni góor di daanu. Ngeen baal ma ci kàddu gi, waaw.
Am na jigéen ñoom xamuñ ko nag.
Xamuñ ko parce que buñ dajee koo xam ne 5 minutes, 3 minutes lay def, dañu yaakaar ne yëf yi bànneex bi fii la yem. Moo tax toujours bu ñu rëccee ba dajee koo xam ne da leen yóbbu 30 minutes, une heure de temps, dañ naan sama waaju du dara ndek, day wër di taxawaalu ren. Bu ko defee nga yaakaar ne ca moom la fekk ca yow la, yaa war a faju ji yow. Kaddu kër gi nag, ku ko bëgg na ñëw fii, maa ko sañ, maa ko man, maa koy joxe. Billahi wal kitaabi. Maa lay yóbbu 30 minutes téele fa doo wàccaat.
Jigéen gu bëgg di làmb di daj, lu koy joxe?
Ah, loolu moom secret la. Waaw, kooku moom boo ñëwee ci kër gi, buñ la ko joxee moom sa jëkkër du demati fenn. Kooku moom secret la, dañ koy leb. Ndax ci télé lañ ne.
Tey bayre danañ ci waxtaan, ku bëgg bayre.
Maa ngi fekk parfum boo xam ne képp ku ko laal àdduna bi dégg la. Billaahi lazi laa ilaaha illa, parfum bayra boo xam ne ku ko laal àdduna bi dégg la, te wërsëg dafay ñëw tawaan aw karaxan, dafay ñëw di taw te du dagg ni taw. Billaahi wal kitaabi. Ah, nee la man dégg ba may bëgg Sonko di ko raxas, kenn bëgg ko. Dama koy bëgg di ko raxas, di ko parfum, di ko sungufal, di ko ñaanal Yàlla, di ko teel kurus, di ko xeexal. Booba kenn bëgg ko. Te tey la gën a raw nag, tey la gën a raw. Beneen bi ci des mooy fi may lancer appel mooy opposition bi nañ dem ñaan lu ji Yàlla. Soxla nañ ñaan Yàlla jamono ji, surtout président Ousmane Sonko. Ñi bokk ci staffam jege ko, nañ gën a ñaan lu Yàlla. Suñ bëggee 2024 ñu valider candidat am, nañ gën a fagarwaat ñun ñi koy ñaanal, waaye nañ gën a fagarwaat ñoom ñu nekk ci staff bi, ñu ñëw wax, ñu ñëw toog, ñu waxtaan, xool yoon bi ñuy aw pour incha Allah bi xawlaay wa quwwati mu nekk président 2024. Ndax bëri na ay gàllankoor yoo xam ne war nañ ñu ko ci nii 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 ci opposition bi. Beneen bi ci des mooy dama ne woon du ma wax ba pare, assemblée bii nañ niñ ko commencé nañ ko continuer. Lépp lu neexul askan bi ànd nañ ceeg ñoom, ànd nañoo Guy Marius Sagna, ànd nañoo Barthélémy Dias ci li ñuy def.
Ba ci xotti suñuy fooy.
Waaye may ñu ngaan xot sa fooy ak dindi ormay assemblée bu ci gën a bon. Assemblée bi am police, ay police ñëw taxaw ngeen voté, ñu ngi koy soog di gis.
Ah, parce que nag gars yi ñoo def biir wi.
Biir yàgg.
Xewoon na ci jamonoy Senghor nag.
Biir yàgg na fa. Biir wi yàgg na fi waaye.
Jël suñu table ak suñu kees ne da nga koy xotti, Guy Marius Sagna li mu def tamit.
Ku fi nekkul nga bëgg koo wateel par force, lu gën a ñaaw loolu.
Ah, mais procuration am na.
Procuration dañ ko wane, da ngaa gis procuration. Pourquoi? Lu tax kon président assemblée forcément bii ñu teg fii tey taxaw tourné waat ne diw mënoo woote ndax procuration bi normal? Xam nga seen caaxaan caaxaan ñu bëgg a dugal ci Assemblée nationale, bëgg ko dugal bopp nit ñi, moom lañ dul nangu. Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias, ñun ngeen fa nekkal, ñun ngeen fa nekkal. Ahmed Aïdara nag dama sore ci moom, daf maa xaw a bett.
Non, mais Ahmed nag, man kaaw Ahmed nag bëgg naa ñu dugg ci. Ahmed yéen la àndal wala Ahmed APR la àndal?
Man xaw ma ku mu ànd, xamatuma ku mu ànd ak. Man sama yoon newatu ci moom, xamatuma ku mu ànd ak.
Est-ce que yéen gàllaaju APR jàpp leen ba ngeen jaxasoo seen biir tamit?
Moom de taxawoon na fi ne am na ñoo xam ne, moom Ahmed taxawoon na fi ne am na ñoo xam ne ci biir opposition bi Macky Sall la ñuy liggéeyal. Kon moom na dafa faire attention, nit ñëpp joxoon nañ ko ne ko yow la, na def attention ci loolu. Te taxawoon na fii ne bu nekkee maire, bu nekkee député, Ousmane Sonko moo tax. Kon nag génn mu leeralal ñu lu mën a dugg suñu bopp yi ñun. Pourquoi pas muy poser candidat boo xam ne Yewwi Askan bi ànduñ ci. Ñun lu lañ bëgg a xam, ñun waa Yewwi Askan bi.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy ku sa aajo narta faju, doo ma gis, doo ma oo, doo ma seetaan. Képp ku sa aajo nar faju, di nga ma gis, di nga ma woo, di nga ma seetaan. Neexu maa jot, waaye képp ku ma jot téléphone sa aajo faju.
Alhamdulilah.
Waaw, fajkatu aajo yaa ngi nii. Ndamuwuñ nag, bàkkuwuñ, waaye lañ xam lañ ci suñ maam Khalifa Niass, góor gu sell gu tedd gi suñ gannaaw. Képp kum branché nga branché wu, képp kum joxe nga joxe wu. Incha Allah bi xawla wa quwwati, képp ku ñu contact sa aajo dana faju. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak mboolem koo xam ne yéen nga ko jàmm. Président 2024 lañ koy séntul, Yàlla bu yaakaar tas. Jërëjëf.
Ay co mbokk yi, kon wax ji am na solo, Yàlla bu yaakaar tas. Noonu la ko doofu maam Khalifa ñaanalee président Ousmane Sonko, waaye nii la ko ñaanalee tamit ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, ndax moom tamit réew mi moom moo ko ñor.
Ñaanalu ma Macky Sall de, dégg bu ma jaxaseeg nit, ñaanalu ma Macky Sall.
Mais jàmm ji la.
Bu ma jaxaseeg nit, ñaanalu ma Macky Sall. Mën na la ko ñaanalee Macky Sall di bërëx le di dem, ñaanalu ma ko Macky Sall de. Président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak képp ku ko yéene jàmm. Foofu laa yem, bul yokk samay wax, bul wàññi samay wax.
Leer na, leer na.
Bu ma dugal de.
Leer na.
Waaw, nga naan moom noonu la ñaanal troisième mandat. Ko kan la ñaanal troisième mandat? Ñaanalu ma kenn troisième mandat, bul bërëxal samay wax. Ñaanalu ma kenn troisième mandat de. Troisième mandat ci réew mii dañ ko fiy tere, sul gaz du ko tere xëy dañ ko fiy tere. Waaw, ci réew mii dañ fi ay troisième mandat.
Ayca kon waxtaan waa ngi noonu, am na solo te waxtaan wi yéeme na. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi: 75 la 644 77 77 wala 78 362 44 44. Numéro téléphone dof Maam Khalifa. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.